أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak ci fanam yu tedd yi, rawatina xaajam bu mujj bi di atqun minan naar. Ñu ngi leen ci ndokkeel. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla mi ñu may ñu dund ba dellu si ci sunu jataay bii di minbaru Ramadan, di jataay yëpp fàttilente ak laabirante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom dokane woon: wa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Del fàttalee, ndax fàttalee day jëriñ way gëm Yàlla yi. Te kenn ku ne ci nun kat daa bëgg a doon aji gëm, yal nañ ko Yàlla defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: ad-diinu nasiha, diine ji mooy diine yi laabirante. Laabirante nag yu màgg da cee nekk ak tuyaaba ju màgg. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu tomb tey mi ngi jëm ci xaqul jaari wal wasiyatu bi, mooy xaqi dëkkandoo, xaqi dëkkandoo ak ndénkaan yi ci wàcc jóge ci suñ borom tabaraka wa taala ak ndawam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci jataay yi ñu romb waxtaane woon nañu ay nit nan lañuy jaxasonte ca digganteeb ànd bu nekk, bu moo xam bu yàgg la wala bu yàggadi, laaj na ñu sàmmonte ci ay xaq. Moo xam ñaar ñu dugg oto lañu jëkk ñuy wàcc sax, war nañoo sàmmonte xaq bokk googu ñu bokk oto ba. Moo xam ñaar ñu bokk di noppalu ci garab la, laaj nañu sàmmonte xaq ja. Xam ngeen ne oto boo ci duggee ba ba ngay wàcc, am na noo war a tooge, am na noo war a jóge, am na noo war di jëflanteeg waa oto ba. Ci misaal rek, deesul dugg oto nu la neex nga naane ni ndox wala nu la neex nga lekke ni aw ñam, ngir ndox moomee mën ko koo tuur ca kaw nit ñi, ngir ñam woowee mën nga caa taqal nit ñi. Maanaam du aaju joo soxla rek faje ko nanga ko bëggee. Mooy garab gañuy féexloo sax dañ caa war a sàmmante ay xaq. Du fu la neex tufli, du fu la neex xaaxtandiku, du nu la neex tëddee. Loolu moo tax sëriñ bi bi muy dénkaane ci nax ju mu ne du caagi ne sax nit ki da koy neex jataay bu mu toog rek tëdd ci biir nit ñi di nelaw. Loola dafa am ay xaq yu ca am. Kon xaq moom ànd bu yàgg ak ànd bu gàtt ci yam warees na caa sàmmonte ay xaq. Te ji nag xaq ji mooy xaqi dëkkandoo. Dëkk ci benn dëkk wala benn koñ, loolu ak dëkkandoo la. Bu boobaa nag warees na caa sàmmonte xaq ci sa jëmmi bopp, say doom, sa jur, lépp loo xam ne yilif nga ko, nga sàmmonte caag seen xaq. Bu dee sa jura, nga moytu ñu yàq ci seeni kër wala ñu ruur ca seeni tool, wala nga yor loo xam ni day mën a fitnaal seeni njaboot, ni ki lu mel ni këlbu, wala nga yor lu mel ni jur guy mat wala nangam, yooyu yëpp ñu des ko caa war a sàmm. Ba ci togg aw ñam, ba ci taal ab sebbu, ba ci gas am pax, gas am pax da ko caa war a sàmm, ba ci génne Raakol boo xam ne day bàyyi ko ci say wanag jëm ci mbedd yi nit ñi di ca jaar, daa mat a bàyyi xel. Waaw, ba ci toxal sobe nga bàyyi ci xel ba sobe si du rot ci yooni samay dëkkandoo. Ba ci tuur am ndox, moo xam ndoxam póotit la wala mooy ndox moo xam ne jigéen a waas ay jënam ba noppi tuur, yooyu yëpp dañ ko caawara sàmmonte. Xàq ji ñuy wax nag, góor war na koo sàmm, jigéen war na koo sàmm, waaye waras naa wax njaboot gi itam ñu sàmm xàq jooju. Moo tax suñu Boroom tabaaraka wa taala bi mu diglee ñu jaamu ko, tere it ñu bokkaale ko ak dara, digal nu it ñu rafetal sunu diggante ak sunu ñaari waajur, da caa boole ab dëkkandoo, da caa boole way jege ñaale yi ak yiriimi ak miskiini ak dëkkandoo yi jege ak yi nga xam ne dëkkandoo la joo xam ne danga naan ma nga diwa nga fële ak diwa nga fële, yépp ñu sàmmante ko. Wa abudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kon ndigal li mooy ñu njëkk a taxaw doon ay jaami kati Yàlla, jaamu Yàlla kese te bañ ko bokkaale kenn. Wa bil walidayni ihsana, suñu diggante suñu waajur nañu fexe ba mu rafet. Waaw. Wa bidil qurbe, jege ñaale yi, bokk yi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñuy bokki laqarab, nga sàmm seen xaq. Wal yataama, ak jirim yi nga sàmm ci ñoom seen xaq ya. Wal masaakiini, waaye miskin yi itam mooy way ñàkk yi, nga sàmm seeni xaq. Wal jaari zil qurbe, dëkkandoo yi nga xam ne yu jege lañu. Wal jaaril junubi, ak ya nga xam ne dañoo sori. Wa saaxibi bil jambi, ak ñi nga xam ne danga ànd ak ñoom ci ak dëkkandoo wala nga ànd ak ñoom ci ak tukki. Wa bni sabili, ak koo xam ne dafa tukki ba yëgsi ci sa kër wala ci sa dëkk. Wa ma malakat aymaanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Xaq yëpp suñ boroom da ko laaj, waaye bu ñu xoolee lépp mën naa ñibbisiwaat ci dëkkandoo, lépp mën naa ñibbisiwaat ci dëkkandoo. Te mooy ñaari wayjur yii mu wax ni ngeen rafetal, ñaari wayjur ay dëkkandoo lañ, waaye jege ñaale bi mbokk mi dëkkandoo la, jirim bi dëkkandoo la, miskin bi dëkkandoo la, dëkkandoo jii la jege jii la sori yëpp ay dëkkandoo lañu. Ki sësoog yow kër ak ka nga xam ne këram a nga nële, boo ci soxlaa kii bu da ngaa dëkk ak moom, boo soxlaa da ngay taxaw rek jëllu wax ko sa soxla mu faj ko, ak ja nga xam ne da nga koy yónnee, waaw, ak ki nga xam ne da ngeen a ànd ci mbir, kooku mën naa doon ab dëkkandoo feek taqalikoo gu leen rek ab dëkkandoo la. Ibnu Sabil bii nga xam ni moom it dafa dox ba yegsi ci dëkk bi, na nga xam ni diir ba mu fay nekk ab dëkkandoo la. Wa ma malakat aymaanukum, ñi nga xam ni yéen a leen moom, ñu di ay jaam di seeni jaam, ñu nga xam ni ay jaam lañ ci seeni loxo, na ngeen xam ne ay dëkkandoo lañ, na ngeen xam ne ay dëkkandoo lañ. Ñu xam ne nag Yàlla moom bëggul kenn koo xam ni nee na la yoon waa ngi nii ngay jalgati yoon wa di tànn yoon waneen yoon woo jaar. Ba tey ci xaqi dëkkandoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Muslim wax na ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuxsin ila jaarihi. Képp koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm nga ni bés bu mujj ba lu am la, na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo, na nga rafetal jëm ci sa dëkkandoo, na nga rafetal ci moom ay wax, na nga rafetal ci moom ay jëf, na nga rafetal ci moom ci boo koy dimbali, boo yëkkati di ko dimbali, na nga rafetal ci moom ci jox ko ay xaq ci dëkki nag yépp. Mbedd ya ngeen séq na nga ko ca baal xaqam, bu ngeen digaloo kër na nga ko baal xaq, bu fekkee da ngay ñàkk sa kër wala nga di ko miire nga baal ko fa xaqam.
Doom yi ngeen seq nga baal ko ci xaqam. Jur gi ngeen seen jur yi bopp yi ngeen sàmmonte ci xaq. Waaw, mu dellu wax ni wa man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut wala aw liyaskut. Ku gëm Yàlla gëm bis penc ba nay wax lu baax wala mu noppe. Manees na caa dégge nag nay wax lu baax ci mbokkam wala dëkkandoom lu baax wala mu noppi. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Sayyidina Omar mu jële ko ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar day nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni maa saala Jibrilu yuusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrishuhu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril musta ñëw di ma dénk ne ma na nga rafetal ak dëkkandoo, na nga sàmmonte ak dëkkandoo, na nga matal xaqi dëkkandoo. Ay yow Muhammad sa dëkkandoo yi. Nee na di ma digal lu baax ci samay dëkkandoo ba ma jàpp ni dëkkandoo bu faatoo danga koy donn, boo faatoo mu donn la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dund na loolu ci digganteem ak Sayyidina Jibril, muy ñëw di ko dénk lool. Xadis bi Buxaari ak Muslim yépp solo nañu ko. Jële nañ ci saxaaba bu ñuy wax Abu Darrin al-Xifaari yi radiyallahu anhu wax ne yonent bi saa sallam digaloon na ko ne ko yaa aba darrin ida tabaxta maraqatan fa akshir maaha wa taahad jiiraanak. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma woon boo soppeetee sa cin di togg lu jëm ci ndawal wala ñam boo xam ni xetam wala meloom, maanaam daal dana jafe nga togg ñam yi ba mu sotti te say dëkkandoo xamuñu ko, ndax benn xet ga dana leen xeeñ bàyyi ko ci ab rusi wala mu bàyyi ko ci aw toggiin boo xam ni daañu xam ne kat kër gi ñam wu xemme mu ñor na fi tey. Yonent saa sallam digaloon na Abu Darrin ni ko booy toggati ñam woowu na nga baril ñeex ma, waaw, boo noppee nga hadiyal ci say dëkkandoo. Waaw, maanaam li ñuy wax yakkal, naan diw dama yakkal, loolu ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax yonent saa sallam moo digaloon Abu Darrin ni ko booy toggati ñam woo xam ni ñam wu xeme mu la, na nga baril ñeex ma, maanaam daal na nga ca def pexe mu mën a tax say dëkkandoo man ko mus, na nga ca def pexe mu tax say dëkkandoo man ko mus. Kon lii nag daan ci dégg ni dëkkandoo deesul lekk bàyyi ko, dëkkandoo deesul naan bàyyi ko, dëkkandoo deesul wodd bàyyi ko. Dëkkandoo ju nekk war naa teg noppam ak bëtam ci ay dëkkandoom, lépp lu ñu am mu sàmmale leen ko te ñaanal leen mu sax ci ñoom, waaye lépp lu ñàkk mu fexe la mu am moom mu bokk kook ñoom ñooñu nga xam ne way aajowoo lañu. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mat naa sàmmonte ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.